Moom nag témoin oculaire la. Ca na mu amee, ca na mu demee ak lépp. Sunu borom moom na ko. Donc tey jii il va se reposer à jamais avec des témoignages yoo xamante ni waroon na mën a leeral mbir mi. Comme noonu la ko sunu borom bëggee. Ba mu amoon nag njaboot yu ca loru woon, amoon it tamit ñu ci ñàkkoon seen bakkan. Yaakaar naa ne que ni bii tamit benn la ci dossier yi nga xam ne mi ngi ci loxoy justice. Donc may ñaan, comme la ma waxoon ci Didier Badji rek ak Fulbert, justice baral loxoom tuuti pour que ñu édifier Sénégalais yi, édifier nit ñi nga xamante ne bëgg nañu xam tolluwaayu yoon ci yenn dossiers yi. Xam nga dossiers yi yëpp mën nañoo yem devant le procureur, mais dafa am yoo xam ne dañ ko war a seppi pour que xel yi dal.
Xel yi dal, accéléré ko quoi.
Buñ ko accéléré ba noppi, ñu mën a juboo, baalante, jéggalante. Wante laata loolu yëpp di am, faw justice tranché la vérité des faits, teg ko sur la table. Ka ca lalu, ka ca jege, nam fa jege, nam ko defee et tout, ñu am ci une idée beaucoup plus positive, beaucoup plus nette. Léegi nag affaire baa ngi noonu, yal na Yàlla leeral.
Amin. Sunu doyen Abba Abdoulaye Mbow, sa njàngat ci xibaar gu tiis googu nga xamante ni dal na ci ndoddu Pape Diop.
Bon, ñaanal ko Yàlla, parce que tamit bakkan bu ñoom dundu ala kulli haal baa ñam dee.
Kullu nafsin zaa'iqatul
Dañuy ñaan Yàlla mu yéex rek te mu fekk ñu si yoonu lislaam.
Amiin yaa rabbi.
Rek li dal njabootam, ñu ngi leen di masawu, di ko jaale bu baax a baax. Di wax ni événement yi am si jamonoom andi na fi woon coow boobu tamit, xamuñu lan moo nekk si biir, mais daal ñu ngi koy ñaanal borom bi xare ko àjjana bi jaay seen wujud ak mboolem jullit bu mu fay fekk.
Macha Allah. Alors grand Abbas, balaa ñu yëkkati jotaay waxtaan wi, damay ñëw ci les buzz du net. Alors sànq ñu ngi ci doon wax ci mbirum candidature Ousmane Sonko. Et là nous avons une information émanant de Pape Mada Ndour.
Waaw.
Nee na Sonko sera candidat en 2029. Nee na incha Allah en 2029 Pros sera candidat. Moo ko wax te lu mu ma wax gëm naa ko. Sonko sera candidat en 2029. Il l'a dit et je crois en tout ce qu'il dit, a déclaré Pape Mada Ndour. Donc Pape Mada Ndour, ñuy fàttali ni moom nekkoon na fi chef de cabinet président de la République.
Bu Diomaye.
Kàddu yi mu yëkkati, jëwriñ Ndiassé. Yow sa njàngat, parce que depuis un certain temps xam nga yaa ngi wax ni àgguguñ ca 2029. Mais déjà
débat bi juddu na, ñoo ñu ko forcé, ñoo ñu ko forcé heure bi moom.
Noo jàngatee kàddu Pape Mada Ndour?
Non, Pape Mada Ndour li mu wax nii mooy géej am na ndox.
Nga ni?
Mooy géej am na ndox. Sonko sera candidat ba kenn taxaw sunu kanam. Day tamit. Loolu.
Dara mënu ko gàllankoor.
Non, fi mu toll nii peuple bi li ñu xiif ci Sonko.
Ni mbir yi demee.
Lu xew? Dara xewul.
Ah, crise au sommet de l'État.
Waaye ban crise? Diomaye mën nañ ko gunge mu lim ambition yu mu am yëpp, mën nañ ko gunge ba mu réussir ko sans problème am. Mais 2029 ngir Yàlla na xaar. Loolu mooy wax ji quoi. Peuple bi loolu la ñu wax quoi. Peuple bi loolu la ñu wax. Beneen musique boo fi musique kenn du ko fecc.
Contre temps lay doon.
Contre temps lay nekk. Waaw, non tamit nañ jàppale ñu li ñu war a def, programme bi ñu am ci 5 ans yi nii, nañu ko réussir quoi. Mais bon, ay Sonko sera candidat moom.
Sëñ Abbas, loo ci dolli?
Yal na Yàlla def li gën.
Amiin.
Yal na Yàlla def li gën. Yal na Yàlla def li gën ci Sénégal.
Amiin.
Li tax ma ñaan ko.
Mooy àggaguñu ci 2029, ñu dugal ñu ci débat bi. Ñu ngi 2025, léegi ñu dugg 2026. Débat boobu dafa nar a continuer encore 3 ans, 4 ans sunu kanam. Sonko sera candidat. Bu ko Pape Mada waxee, ñu nangul ko ko comme noonu ko ki nga xam ne mooy Fadilou Keita waxee, parce que gis nga bouillonnement politique, furna bu taw a boy la, fu na leen koy uppee. Xam nga tey jii ku nekk ngi indi, mais ne lépp am ci dal. Ma bëgg même buy nekk candidat, ah, na nekk dans la concertation, dans le dialogue entre Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Xam nga jëwriñ, politique musuloo gis mu ëmb 9 weer.
Léeg-léeg mu wasin sax da du ëmb.
Ah.
Léeg-léeg mu wasin sax te du ëmb.
Très bien. Ah, mais l'un dans l'autre, yaakaar naa ni que ni le respect des engagements de chacun est primordial ci fa ñu jëm. Parce que nag Diomaye dafa ni ba ñu toogee kaso dañu waxtaan waxtaan ba mu laaj ma ni kon man du ma sa xarit. Mu ni ko déedéet. Mu ni ko kon nañu sele suñu xarito tey. Kon waxtaan am na ci seen diggante. Lan lañu waxtaan nag? Nan lañ ko waxtaanee ba agsi fii tey? Fa ñu jëm ko dàq. Dama la ni cette dualité doit être préservée. Man loolu mooy sama conviction.
Ah, moom lañ bëgg de.
Maintenant, la candidature de Ousmane Sonko ou bien la candidature du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour un deuxième mandat, ñoom buñ ci waxtaanee dinañ ci jubóo. Foofu laa mën a yem tëjee nii. Ay xeexu mag bugguma ci addu ba di ci xuus, parce que bugguma ko ci loolu. Nga baal.
Bon, il y a même pas de débat à poser. La candidature de Sonko pour 2021 ne souffre d'aucun doute normalement. Rabat d'arrêt boobu ñuy suscité, la ca gàllankoor candidature, amnistie bi da ko faase ba pare. Kon bokk li ëpp solo mooy amul lu ko mën a tere doon candidat su boobaa. Te jàpp naa ne juriste yu bari am na loo xam ne leeral nañ ko. Donc pour man daal du débat boo xam ne sax jamono ji dañ koy posé ak a wax ak wax si li nga xam ne mooy soxal rabat d'arrêt boobu yaamu sax dëgg-dëgg.
Ok, alors Ismaïla, may ma benn image bu marqué tey réew mi, voilà. Donc Abbas, sa décryptage ci image yu njiitum réew mi, ndax dañuy bëgg a jeexalee moom ak les buzz de la toile quoi. Ndax mu mel ni tey njiitum réew mi am na acte bu mu posé, ànd koog takk deri ci randonnée pédestre. Voilà, mu mel ni yooyu tamit dafay am solo ci wér-gu-yaram, dafay am solo ci dundinu réew.
Yaa Moussa, boo xoolee image bi, li ma njëkk a marqué, c'est la discipline militaire. Xoolal mbooloo ma fa daje, yar gi ñu àndal, cet ga fa am, nañu civilisé. Est-ce que Sénégal waruñoo indi service militaire obligatoire pour yenn ndaw yi, ñu yar leen, def ci ñoom ay valeur, def ci ñoom ay fondamentaux yoo xamante ni? Mais yow dellul ci image bi, sama image amul solo, dellul ci image bi nga joxaat ñu yeneen valeur de plan. Xool leen rek, tout était en ordre, tout, tout, ba ci woy bi, ba nañu génnee, ba nañu delloo. Dégguloo fa xiiroo, dégguloo ci ŋawti ŋawti, dégguloo ci ŋaayoo. Xoolal rek, bu doon civil yee ko organisé, nga jéppi sa bopp. Li may wax nii moo fi ama. Bu doon civil yee bëggoon.